Yaa ngi dégg, gisuma ko mu génne encore une fois benn sortie. Bugguma juum ëllëg, damay gën a nekk mag, samay doom dañuy ñëw, bugguma di juum ci ay kàddu.
Mais na nga gisee dem Dem si Wally Seck soirée bi.
Njàpp xaar ba ma ñëw. Génnul ci benn sortie ne fii di daf ma dàq, dàquma ko. Njàpp kenn ëppalewu ko 5 étoiles. Ni ma nekkee biir 5 étoiles, Awa Ama mi nekk ko biir 5 étoiles, noonu la nekkee biir 5 étoiles. Fi mu dem seenu magam la. Loolu nga ma laaj léegi. Wally, c'est son grand frère, seenu magam la. Am déet? Loolu yéen rafetlu leen ko Voilà, demul ci seenu malien wala seenu guinéen wala seenu feneen.
bu baax.
Bu demoon sax seenu beneen dëkk damay kontaan, rawatina nag seen boobu mu dem fekk fa ay magam, ku mel ni Eumeu, ku mel ni Arma. Ah, foofu mu dem nag, wax dëgg Yàlla, seenu magam la. Man ci état boobu laa nekk, te boobu ba tey keroog bi ngeen taxawee waxuma ni demu njàpp foofu daf ma métti. Je pèse bien mes mots. Dama ni lee ak lee ak lee laa génnoon rek pour leeral, mais ba tey fu ñu ñëw ma affaire yi njàpp ndax métti na. Foofu kër magam la, war na fa mën a dem. Après rawatina nag mu dem fa ñu teral ko, ça fait plaisir. Lépp lu mu fa am, Yàlla na ko lekk mu rees ak jàmm, ndaxte bu amee dem defal yaayam, dem defal papam, loolu nag wax dëgg neex Yàlla, bu ma ci ñaanee wala ma soxor ci du ma nit.
Boo ko fekkoon sax da nga cee dolli.
Seenu grand frère am la. Yaa ngi dégg, bu dee maa ngi yëkkati di ko jox, Wally yëkkati di ko jox, barki Demba Ndiaye bi day dem ci Pape Diouf mu yëkkati di ko jox, jabaru Pape Diouf noonu la ko bëggee bébé baax, ku ne di yëkkati di ko jox. Wax roof yàqut jën, ñun ñëpp nañ ko fet rek di ko teral. Bu yàggee bu ñu dee Kaolack tabax, te maa ngi koy ñaanal, sama doom la bëggee.
Est-ce que samedi bii di ñëw mën nañ ko xaar?
Waaw, mais foofu di këram. Ah non, vendredi damay jouer, vendredi five, parce que waaw, parce que samedi incha Allah dama am gala ak waa Banque Cofina bu ma war a jouer foofu ci King Fahd Palace. Bu ma génnee ci benn salle bi, dama war a duggaat ci beneen salle jouer ak waa Diaspora Award. Donc am nañu ñaari gala yu ñu war a jouer. Wala li ma wax sànq jeexal na lépp. Jàpp 5 étoiles këram la.
Mais Sidi.
Waaw, foofu këram la.
Waaw, deuxième question bi, gis nañ samedi passé sortie bu mu def.
Waaw.
Jëmale ko ci sa jëmm ji.
Waaw.
Nee na Wally du sa baay, sa maam la, parce que moom mooy sa baay.
Seetaanu ma ko.
Ban? Ah bon?
Waaw, seetaanu ma loolu.
La vidéo, elle est pourtant virale.
Waaw, mais c'est pas forcé que dama ko war a seetaan. Serigne Saliou Mbacké nee na kuy wane sa ayib, nit buy wane sa ayib dalaa bëgg a toroxal, waaye Yàlla buy wane sa ayib dalaa bëgg a defar. Man Yàlla dama may ayib, bu ma koy wanee damay xam ne daf ma bëgg a defar, waaye nit bu génnee pour wax sama ayib daf ma bëgg a toroxal. Du ma seetaan lu may toroxal. Yàlla mi ngi fi te mi ngi seetaan te day atte ñaar ñu xew. Seetaanu ma ko, bu dee moo ko wax ak lu mu ci jublu rek, bàyyi naa lépp ci loxo Yàlla. Yàlla na Yàlla atte. Dund am na, dee am na, te ku ne di nga njëgënaay.
Yàlla sa xol la lay fay, Diop.
Yàlla na Yàlla atte. Gars yi, je vous remercie.
Yàlla sa xol la lay fay, Diop. Da ngaa baax, Diop. Barki Seydina Muhammad, da ngaa baax. Yàlla sa xol la lay fay.
May ñu loolu. Lamb, lamb, lamb.
Barki Thierno.
May ñu loolu waay.
Yow li nga liggéey ci musique, yow un jeune talent, personne fi nga toll, bu ñu waxee diw wax Sidi, Omaro génn def benn sortie ne Kii Sidi xam na ma, xam naa ko, su arrêté wul lu muy def dina xam, menacé la, mel ni ku am ku xamal Sidi dara.
Waaw. Waaw, xam nga dëkk bi am na yoon. Dëkk bi te man dama nekk ci ay loxo kilifa, ma koy nuyuwaale ku ci mel ni Mactar Diop suba teel, muy nit boo xam ni dañ naan mag jar na bàyyi cim réew. Wolof Njaay ñëwaat ne mag mu baax jar na bàyyi cim réew. Te Mactar day sama grand frère, ma koy déglu, mu nekk nit ku baax di ma conseiller. Ma am nag ay kilifa yoo xam ni ñi ngi ci dëkk bi, dañuy yëkkati seen téléphone di ma woo bu dara amee. Ak man it damay am ay soxla wala ma am ay soirée wala ay gala, woo leen ñu jënd samay table. Donc ñoom it li ñu am ci man mooy woo ma, conseiller ma. Bu dara amee dañ ma naan bu ci wax. Loolu mu wax, encore une fois seetaanu ma ko parce que intéressé wu ma, te encore une fois moom la concerné.
Alors Sidi,
Yaa ngi dégg, moom la concerné li mu wax, te it bàyyi naa ko ak Yàlla.
Mais Sidi, da ngaa wax léegi benn kàddu nga ne dëkk bi dafa am yoon. Ndax loolu du firndeel ne que da nga ko nar a yóbbu ci yoon?
Non, non, ça ne veut pas dire ça. Dëkk bi dafa am yoon mooy yow mii di ma seetaan, boo déggee wax ju ñaaw xam nga ko. Kii taxaw fee ci biti, bu déggee wax ju ñaaw xam na ko, bu déggee wax ju rafet xam na ko. Lii ma wax nii, bu duggee ci kanam tuuti, ku ko déglu di nga xam ni xale bi wax na lu rafet. Foofu laay waxee, dëkk bi dafa am yoon, dafa am ay kilifa yi ne ci dëkk bi, te suñu génération beneen bi ne ci ginnaaw dañu war a di dégg lu baax. Dañu war a, man sama làmmiñ bi, ñaari gor ñoo ma jur, ma juddu ñetteel leen. Man wax ju baax rek laa xam, man wax ju rafet rek laa xam, parce que musique bi day jeex, dañ ko fi bàyyi, dañ fi nekk nag di liggéey, bëgg ci nag tedd, teral ci suñuy waajur, ndax moo tax ñu bàyyi école, ñu yóbbu ñu menuisier mécanique, ñu bàyyi ko, topp suñu liggéey bi nekk ci. Bi ma ci ñëwee maa ngi doog a def 6 ans de carrière, kon c'est pas évident ma toll fii. Dama liggéey sawaay fi ma egg si ni tey, liggéey moo ma fi indi. Tëdduma rek di nelaw. Man lu ma am ci xaalis defaat naa ko Ci sama ay répétition, lu ma am ci xaalis defaat naa ko ci sama musique. Lu ma am ci xaalis, bu ma déggee big maker tëgg na lu rafet, def na lu nice texte, dama koy jënd ak sama xaalis. Ndax lan? Ngir bëgg a gën a persévérer jëm ci kanam. Donc yenn détails yi yu bari, yonent bi moo ma gën, Serigne Bamba ma gën keneen. Sëñ Touba dañ ko tooñ 7 ans, yóbbu ko ci géej gi, mu ñëw, lan la njëkk def? Baal naa leen. Waaye kon baal naa ñëpp waaye.
Mais lu tax njàpp demul Côte d'Ivoire, Sidi? Lu tax njàpp demul Côte d'Ivoire?
Dégguma.
Lu tax njàpp demul Côte d'Ivoire?
Barki démb fan laa demoon? Paris ci kan? Barki démb fan laa demoon?
Si Sidiki Diabaté.
Maa ngi moom a àndoon.
Déedéet, dem.
Lu tax
Alors Sidi, Sidi, na nga gisee?
Mais bii nii mooy bu mujj bi.
Ah waaw, ma chérie nag, waaye bàyyi leen yooyu. Waaye njàpp barki dem naa Paris, Sidiki invité ma, dem naa fa def li may def, toj fa ñibbisi. Viviane invité na ma, nu mu tuddati, concert bi mu doon def, ah ma dem fa te ànduma ak njàpp. Bi may dem barki dem moo Njaay di def 16 dates ci Europe bi, ànd naa njàpp. Maa ngi waaj nag yeneen dates yoo xam ne c'est en live, orchestre bi yëpp dañuy ñëw, te bu boobaa nag day dem. Du ngeen bàyyi nag mu fubal, du ngeen bàyyi ma fubal ah. Jaayante.
Waaw.